Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër. Ñi naan soo dawul duma daw, boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu weer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu weer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy baax baax.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki people. Ba tey à chaque fois rek nee naa lamb mu ngi nii. Yaakaar naa démb amoon na solo ba combat yi nga xamante ne jot na fi jaar diggante Pokola ak nga xamante ne mooy Talfa ak nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux Zarko, mu doon ay combat yu neex. Waaye Fils de Balla Diène Kaïré, ay combat yu neex a neex a neex a neex. Abu lañ jàkkaar loolu, ñu daal di décortiquer, wax si combat benn par benn, ñu waxtaan si technique, waaye itam waxtaan si leneen ak leneen. Abu, ñu lay nuyu di la ziare.
Waaw Elma, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaare, di la ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal ñëpp, di ko ñaanal képp ko xam ne yaa ngi bëggee Abou CFA rek. Maa ngi lay nuyu di la siyaare, wax dëgg Yàlla, di nuyu àdduna, di nuyu mbokk internet yëpp ñuy suivre ci àdduna bi, di nuyu sama mafia 313 bi nekk France. Maa ngi lay nuyu baax di leen bëggee. Maa ngi nuyu Papian depuis France, wax dëgg Yàlla mu defal ma lu rëy, ubbi fa restaurant tuddee ma ko, loolu tam mbir mu rëy la, wax dëgg Yàlla.
Papi moo tijjee restaurant tuddee ko Abou CFA.
Tuddee ko Abou CFA, CCFA bu rëy lu def fële ca Paris. Wax dëgg Yàlla foofu fa la Sénégal yi bari, foofu la ñuy dese, fa la ñuy naanee café, fa la ñuy defee lépp. Wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom li muy def rek, Yàlla boole ñu benn nit ñu bokk ko maak moom, muy nit ku mu bëgg, ma bëgg kooku tamit, di kooku tamit di nitu làmb, di mbër mu mag, di yëngu ci làmb, di mbër mu mag a mag sax. Waaw, àdduna bi xam ko, ràññee ko. Léegi Yàlla boole ñu maak moom, ñu soppandoo ko, bëggandoo mbër moomu noonu. Yàlla di def ay mbir, di dogal ay mbir, mu ne ma man de soxna si yaa ngi fii, mais dañoo créé benn genre restaurant boo xam ne parce que ab damay sama kër chaque dimanche Sénégal yëpp fa ñuy tas di fa seetaan làmb. Yaa ngi comprendre? Te ñu bari damay jaay foofu, soxna tey jaay foofu ay añ ak yenn, ñëpp fa la ñuy añee, mooy ceeb ak yooyu et cetera. Damay ubbi benn restaurant, restaurant bi laa koy duppee. Ma ne ko ah, defal nga ma rëy, wax dëgg Yàlla, tudd dañ ma tuddee ab restaurant bu mag fële ca Paris. Di wax mafia 313 bi yëpp, di leen yéen ñëpp gars yi. Waaw, di wax ne ndaama laa ngi nii, di nuyu Baye Mandiaye mu mag depuis France, kooku tamit wax dëgg Yàlla ci mafia bi la bokk, di gars yi baax, di ñoo xamante ñu ñàkk ki ñaan. Wax dëgg Yàlla maa ngi nuyu tamit Bamba baax, di ko siyaare, nuyu mafia France bi yëpp daal, ak mafia Japon bi tamit maa ngi leen nuyu baax, di ko teg ci loxo Xaadim Mbay.
Nga nekk mbër.
Xam nga àdduna ndeke man abu fépp laa, wax dëgg Yàlla, parce que damay man a léegi ci juum waratuma di wax lu heural, waratuma lu baree baree bare, parce que xaw ma ne doomu adama ni nañ mel ci man. Di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam, di wax ne tamit lu cool yi bari bari ak lu wax ji bari bari tamit, réew mi maa fi jaay garabu kattan gu baax gi. Wax dëgg Yàlla képp solo garab impuissance.
Ñeneen ñi ban lañuy jaay?
Ah, ñeneen ñi moom li ñuy jaay moom samay néew ci man, bi ma jaay moom intéressé. Voilà, gis naa fi mu ne nag, mais bi abu di yor ñu jëme mooy bu xeere bi, mooy bu wow koŋ bi, mooy bi nga xamante ne tey bi Sénégal yi bëgg, bi réew mi bëgg. Su ma jaayoon lu bon kenn du ñëw di jënd si, lu baax laay jaay, wax dëgg Yàlla. Képp ku si bëgg na nga woote 77 745 32 31, 77 745 32 31. Di wax ne tamit cuuraay ubbeeku gi tamit ñëw na, Baye Kamal jox na ma ko, loolu tamit leneen la. Yaa ngi dégg, ñi amee hémorroïde, ndoxum siti et cetera, yeneen ak yeneen daal, su ma koy lim du ma fi jugee.
Nuyool laa nuyool.
Voilà, non, li ma làmboo jamono ji ci mbirum gàncax, ci mbirum bio, li faj doomu adama dafa bari. Nañ ñëw ci leneen, ñu waxtaan ci làmb. Loolu ku ci bëgg rek dama woo ci sama numéro yi, jafe-jafe boo am rek ba ma woy dañ jéggoo, incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Yaakaar naa am na solo. Abu léegi comme mbër day nuyoo, day jaay, waaye baax na. Mais alors démb gis nañu làmb yoo xamante ne neex na si diggante li nga xamante ne mooy Talfa Pokola, comme ni ma ko waxee woon sànq, Gris Bordeaux Zarko, waaye nag Diène Kaïré rek nga xam ne Fils de Balla aussi tamit, Tafa Mbër doon na jaamarloo ki nga xamante mooy Siteu bu Ngor, ak yeneen combat yoo xamante ne neex na, yoo xamante ma démb daal journée bu spéciale la, combat yu commencement ba si fin ba yëpp a neex.
Waaw, combat yu commencement ba ci fin ba yëpp la neex.
Ma mun naa la citer sax ay combat ñu démarré ci waxtaan bi ci boobu. Damay duggee rek ci Ibou Afia armée. Waaw, Ibou Afia ki la daan daanaan la. Kii lamba waxu dëgg. Bu lamba waxoon dëgg tey moom moo loo ñooy bëre mooy armée. Xale nga te ku am jom nga Ibou Afia. Li muy noppi bari na. Man bu ñaan Birima Ibou Afia laa tuddee Birima ma ca benn baat ba. Jëf ji ëpp wax ci. Xale boobu lu ngi ci internet bi sax bariwut. Mais nee naa ko del génn wax ci la bokk. Xale boo xamante ne xale bu def exploit ci làmb la. Waa di ko ñaanal Yàlla na ko defit bi jik moom Ibou Afia. Yaa ngi comprendre li nekk ci kanamam, Yàlla na àggali làmbam. Beneen bi Tafa Mbër Siteu bu Ngor. Waaw, Tafa Mbër moom mën Siteu bu Ngor.
Dafa am Dafa mel feeñ na si côté dóor xeex loolu bëri tout ça.
Waaw, moo ko man. Non, moo ko man, non, moo ko man, moo ko man, moo ko man. Parce que démb da ko humilier, da ko dóor carrément, da koo man. Wax dëgg Yàlla te man day am des fois ci làmb. Da koo man lool démb te boo xool dafa am lébu man la.
Abu ñaar lay doxantu.
Waaw. Yàlla na Yàlla xeb doole. Moo ko man, moo ko man te loolu la wane démb. Siteu bu Ngor rek wuti doole. Waaw, Siteu bu Ngor ba léegi nangul màgg. Saa bu ñëwee même forme bi, même entourage bi, même catégorie bi lay indi ci làmb. Lan la Siteu bu Ngor? Voyage nga ñëw, mais nañ ko jàppale ci làmb xale boobu. Xale bi vidéo mu ngi commencé daw de ci làmb. Waaw, bu ko surtout làmb mu ngi commencé dem. Waxoon naa ko gars yi bari ne ma am nañu mbër yoo xam ne bu ñu daanoo si surtout day dem.
Mais démb quand même jaayante na, dóor nañ ko, reporté na.
Jaayante na, waaw, repoussé na, ndaanaan la, der la, ki muy bëreel moo ko mag ci làmb te et puis moo ko ëpp doole, ëpp ko xam-xamu làmb. Te àdduna ku la ëpp sagar moo la man. Waaw, Tapha ko ëpp sagar, sagar yi xonk yi Tapha ko ëppale démb. Wane ci boppam ci làmb. Tapha Mbeur ci làmb la bokk. Tapha Mbeur bu foo mbër mënu ko ci làmb. Xanaa Tapha Mbeur mu ñëw ci làmb di foo. Tapha dafa dem ba bëgg a fàtte boppam ne mbër la. Tuddul Tapha, Tapha Njaay tudd Tapha Mbeur. Mooy Tapha Mbir, Tapha Mbeur la. Kon ba nga xam ne moom mbër la, bu ñëwee ci làmb na def fi mbër. Bëre démb wane na boppam. Tapha Mbeur bokk na. Tapha Mbeur Diop de. Waaye combat dàqul loolu. Siteu bu Ngor Ibou Afia. Waaye yooyu ñooy combat yi. Combat yi maa ngi taxawal combat yi neex yi. Yooyu combat la.
Baba Jaxal nag gars yi nag ñu jox ko Papa Boy Djiné.
Ba combat la. Baba Jaxal Papa Boy Djiné combat la.
Ñoom ñaar xanaa ko daan dem.
Waaye Baba Jaxal lu muy aborté lambam du noonu. Waaw. Baba Jaxal dafa ñëw dem woon yëfu guerrier. Lambu xam-xam la, naxante la. Bul ñëw humilier nit ki. Waaye Baba lambam mu ngi commencé yàqu.
Cinq défaites Abu.
Waaw, da koo tegle. Lu gën a danger ci lamb moo dal Baba Jaxal mooy lamb mu ngi commencé yàqu. Baba xàmmeetuma ko. Wëntëng bi lam ne problème bi. Am na jafe-jafe ci lambu.
Te noonu la bëree ñu ko bëgg.
Baba Jaxal day daan di gën a feesal stade.
Moom ma jaaxal.
Waaw, loolu surtout lamb moo nekk ci moom. Mbër la, mais démb lamb ji, démb lamb si wut. Waaw, démb lamb da koo réer. Parce que Baba Jaxal mbër mu mag la. Ay millions lay ngemboo. Waaw, mais démb Kirikou nag moo doy noonu. Kirikou est petit. Kirikou ndaanaan la. Boy mën nañu ko, moom mën ay maasam.
Kii ko doon na bëreeg Papa Bari Bari fële. Nga dama booy bële ku mën bële la. Man la ah boobu xaw ma ko woon.
Man la booy bële.
Waaw.
Man la Elmo booy bële ku mën a bëree ngi nii.
Waaw.
Man la kii bari bari def na erreur, waratuñu jël booy bële.
Ni nga ma ko waxee woon man la kii kala nga ma kii mooy Kirikou.
Man la kii moo tudd Kirikou. Te ba mu ñëwee dafa wane ba dafa ñëw daan Papa Bari jël bu rëy. Kirikou damaa ràññee Kirikou, Badiane moo njëkk a tëgg pi Kirikou. Badiane tëgg xale bi, xale bi ñëw bëre daan. Xale bi ma gis ko ak Boy Silla, mu daan Boy Silla jël bu rëy. Ma ne ah, lamb am na beneen tooke buy ñëwati de. Ci laa gis booy bi nag ma estimé xale bi ci lamb. Ñu bari man leen xam ngeen kuy Kirikou, man leen booy bale mooy Kirikou. Kii danger la ci lamb. Baba Jaxal yow dem jël bi ko Kirikou daan xamul lan la. Xoolal pra Baba Jaxal daa dem bay daan ñu daan ko.
Waaw.
Booy bi da ko dafa roj tànk bi da delloo ko.
Waaw. Mais dem Papa Bari Bari dem boo xool saa waay naroon na koo jumloo.
Waaw.
Mais dafa mel dafa bëree conseil xam ne sa waay waaw mën na jë tout le temps mën na jëm si tànk yi waaye tout le temps mën na ko suluxal.
Bari bari démb liggéeyu ndeyam moo ko wàllu. Waaw, dama for jëwam ku fonk ay waajuram la dégg naa. Te xale bu nit bu fonkee waajuram rek Yàlla mën na ko dimbale ci lu ne. Démb ñaan waajur képp moo ko ci génnee. Beneen bi mu ànd ak ku gore ku baax Fuuta. Nit ku baax day jël ay millions di ko def ci bari bari. Kon loolu beneen affaire la. Te wax dëgg Yàlla conseil naa ko ci. Waaw, bari bari conseil naa ko ci. Boobu waxtaan ak Fuuta ne ko na bëree nii rek, bu bëree noonu mën na am dara. Ba ci guddi gi sax ci asiat bi mu ne ko na ëmb Tapha, xam nga suivre ko topp ko. Làmb nag du yoon paa yi tamit di daan xale yi rek.
Waaw, parce que làmb nag ñii ñoo fi des, ñoom bari bari ñii ñooy kere mu làmb yi. Tapha Gueye day ñëw business, day lijjanti xaalis rek, ma daan ak daanu la yemale. Waaw, loolu képp la. Te ñun làmb bu amee dañuy faral xale yi, wax dëgg dañuy faral ak xale yi, parce que xale yi ñooy jëmale làmb kanam, mooy tax sponsor bi ñëw. Xam nga Tapha Gueye sponsor def ci moom 5 millions wala 2 millions, ba mu ci toll na daan na ko def, mais tollutu ci. Waaw, ndaanaan yële bu ñu màggatee, ndaanaan yi ndaw yi ñëw eggali géew gi. Waaw, loolu la maam Gugi Njaay way, maam Gugi Njaay bu màggatee kuy béggal xale yi, noonu la.
Ma ñëw si li nga xamante ni moom mooy Fils de Balla Diène Kaïré. Démb combat bi neex na, mais dafa mel ni doole dafa feeñ.
La ma waxoon ci sama interview yëpp laa ci waxaat, bu ko Fils de Balla jàppee lamb ji jeex. Kookoy ndonoy Balla Gaye 2, ndonoy Alioune Seye mu mag ma, kooku mooy Géejawaay. Fils de Balla doomi Géejawaay, ci xolu Géejawaay la juddoo. Fils de Balla nooraanewul, amul kii, fii la juddoo, amoo kat gii la juddoo. Xale bu ndaw la nag, juddu wut. Fils de Balla ñun ñoo ko mag fop. Bi lamb ji cool yi li cool yi daar daar, ma leen bu jàppee lamb ji jeex. Laal Lamine Golo, ma leen bu Fils de Balla jàppee Diène lamb ji day jeex. Parce que man su ma indi woon Diène, du ma ko jàppanteloo, dama koy bagaarloo, bagaar bu sax, xeex déplacement. Na lamb ji jeexee par décision médicale wala mu jeex sa par avertissement, mais du ma nangu Fils de Balla jàpp ma. Fils de Balla mbëroo mbër ku mu jàpp moo la man ak noo doy. Aziz mu jàpp ruuj bopp bi fàqal da fëlëm boobu muy def romb la, romb dafa njëkk a fel Diène romb ko, baaxutoon. Ba mu ko jàppaate ba dëxëñ ba jàpp da ko yaa ila. Fils de Balla am doole. Fils de Balla jamono ji ay morom kenn ëpp ko ci doole. Ñoom franc yi tax ñu doon daw booy bi xam nañ ko de, day no boobi day noo xaaja de. Fils de Balla ponkal mu ñuy bi fi dañ ko jël na ko egg si nag. Fils de Balla Coen ci combat la, Fils de Balla Moussa Ndoye combat la, Fils de Balla Mbaye Gouy Gui combat la. Na ko ponkal yi jël bii laa na ko ponkal yi jël, ndaanaan la, def na exploit. Boo ñu Balla Gaye ku toll ne Balla Gaye, Fils de Balla képp la. Mais xale bi démb wane na boppam ci làmb, loolu loola def, loolu ndaanaan la, te àgg na fa moromam war a àgg. Na ko gars yi jël nag. Waaw, dafa war a lekk ci millions yi. Te mooy mbëru nante yi Fils de Balla. Bëri maa ngi dégg Gris Bordeaux ne moom mooy mbëru nante yi, déedéet, Gris Bordeaux mooy mbëru ngaaka yi, Fils de Balla mooy mbëru nante yi.
Baal Gris naa ñëw si moom, waaye baal Gris.
Gris mbëru ngaaka yi la.
Ko yëpp Gris nga.
Fils de Balla mooy mbëru nante yi. Fils de Balla ay nante capot yi ñoo koy topp, milliardaires yi. Gars yi moom barki démb gars yi ñëw stade, ñooñu noonu ay ñoom ale ñooñu moo yow ñooñu du waaye ñooñu di ay bandi, ñooñu ñoo lijjanti gars yi, ñooñu ay Pablo Escobar lañu, ñooñu bi ñooñu maanaam ay ban lañ ci xaalis. Xam ni taan bi di doxee, ñooñu mën a génnee 20 millions def ko ci booy bi, da ko ngemb jël. Lambu xaalis la, ku amul xaalis toogal, ku ñuy wax xaalis ngay lam-laamee doo daan. Lambu lii la, waaw lii la, ngemb xaalis la, waaw ngemb ku amul xaalis demal toog, te booy bi dafa am loolu. Waaw.
Démb am benn combat boo xamante ni yaakaar naan combat bi ñëpp lañ moom sax lañ gënoon bëgg. Talfa Pokola. Waaye démb dañoo jël lépp joxoon ko Pokola, Talfa du moins. Démb mel ni mbetteel dafa am.
Lamb war.
Lamb war, waaw.
Lamb boo war foofu démb. Lamb dañ def attention. Keroog bi ñu ñëwee signature bi CICES, yéen ñëpp ku ne dégg nga li ma man leen am na lu changé ci lamb ji. Mais njooro mi na moytu safi estomac dina ko rey barke Sëñ Tuubaa.
Kan la de xam naa.
Bàyyi lii. Ah bu dee di ngay jaf te métti na. Yaa ngi dégg? Ma ñëw toog ma ne leen.
Waaw, yow dara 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 jotu ko.
Ah mu ngi rey ba mu si xaar gi de. Bi Talfa may tekkaral ci moom. Mel dafa am lu ñu rocc ci moom yóbbu ko. Yaa ngi dégg? Yaa ngi comprendre? Ma lan la day wax waay bu dee ma dog daa ñeme lu saf kat. Yaa ngi comprendre? Waaye Talfa ñëw mel ni kuy sotti ndox mu sedd. Talfa mi ma xamoon ci gamer bi, bandi gi, ci woyu gi, ci nekk jàmbaar gi. Man bi mu ñëwee laa ne oh Talfa bu nekkoon 2 kilo un dinañ ci moom 1 kilo. Te et puis Talfa dañ ko teg pression ci combat bi. Waaw, mooy yaa man Pokola parewut, ma nga mbay ja, ma nga wili, ma nga fële ak Ada Fass, Pokola lii, Pokola lële, Talfa lëlu. Talfa dafa njëkk a pare Pokola, xam ngeen loolu. Talfa moo njëkk a pare Pokola 100 yoon ci lamb. Talfa pare na combat ji 3 mois avant. Talfa ci doole, ci endurance, ci mystique dafa pare. Mais len moo yàq combat Talfa mooy Biddiwam dafa teel a fenk ci làmb jooju, loolu wóorut. Waaw, loolu wóorut. Mbër moytu ñu la yaa jekku foo dem ci àdduna, te effectivement Talfa jekku làmb ji. Mais maanaam ñay ñaanal Pokola peut-être ñoo teel jël biddiw mbër ma tëj ko, dëgg ko, dëxëñ ko, bloqué ko, foo dem doo gis mbër mi. Dañuy bàyyi ba làmb gis 3 fan ñu génnee ay sarax, def ay tegtal, teewaat seen làmb bi. Waaw, c'est trop tard. Bi Pokola duggee ci géew bi ne nii na mbayaarkat yi ñëw, boobu jox nañ ko lu wóor. Talfa dafa am ngor, am kóllëre. Kóllëre moo tax sa làmbam demee nii. Mais bu doon loolu, am na neen nu mu war a defaraatee làmbam, waaw.
Mais combat bu mu jëloon lépp jox ko Pokola, est-ce que loolu lan la woon? Nit ñi ñii naan ragal la, ñii naan dafay bàyyi ba bis ba mu ñëw jëfe lu mu la mu war jëfe.
Mais nag Talfa bandi la de. Talfa du ragal sax, mais peut-être dafa foog ne làmb ji nañ ko mën a apporter. Ay morom ngeen xas-xas loo leen ci géew, du ma la may dara. Xam nga Talfa bu ma ko indoon, dama koy ba ab ne prix sampal jàng nga songu Pokola, bagaar bi na takk, na kuy takk, tës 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 tës, bu ko ne dem ardo faju ñëwaat. Mais
Yaakaar xeex bi jumloowu ko parce que ñoo jël këccam mu ne dafa respecté wul adversaire moo tax moo waral lii.
Mais non, man gisuma Pokola. Talfa respecté na Pokola rek démb ci géew bi, waaye respecté na ko.
Xam nga rek bu defet ñëwee.
Bu defet ñëwee lu ne ngay dégg version bu ne, mais respecté na ko parce que dañuy prise ay tooñ ko. Pokola moo njëkk a tooñ, moo njëkk a dóor pas. Pokola dafa dóor rek, Talfa fayu, Pokola dóor crochet, sol daw sol naax, bal ko romb ko, fiile ko, wër ko ndombo. Lu bëri la ci ñoo bëri de, ci bëri la ko daanee, ci bëri la ko daanee, ci bëri la ko daanee. Mais dafa mel ne am na wet goo xamante ne nii xaw ma lan la, mais c'est y a quelque chose. Nañu Talfa wax lan la. Talfa rek mën a wax nit ñi. Waaw, Talfa képp mën a wax nit ñi lu ko arrivé ci combat bi. Keneen ku ko wax dafa ñeme Yàlla.
Xam déggoon naa benn analyse boobu combat bi ñëwagul. Ma am dégg benn sax tey sax maa ngi koy seetaanaat. Am kuy analyse ne Pokola bu jaaree Talfa si wet bi dana ko daan, te kooku passé la dëgg.
Waaw, dëgg la. Waaw, man mii bu waaw, xaw ma lan la, mais man mi dégg naa analyse boobu am ko ne bu waaw benn coach la sax mu ne bu ko jaayee ci wet da koy daan.
Jaaxal na ma de.
Man moom loolu dégg naa interview boobu noonu, dama xamul nag lan la, peut-être wet gi da koy bañ wala lan la. Mais ah booy bi même ba mi daan kon Youssou si wet gi lañ ko daanee. Youssou dafa daw téye ko, daw sañaxal téye ko, delloo ko, mu daanoo wet bi. Mais Talfa mbër la de, billaay Talfa mbër la, te incha Allah di li mu bëgg ci làmb dina ko am. Mais ji nga Ndongo Lo nee na bàyyi demb bu mu met ba nga xaddi, bu yoon bu naree neex day naqari lool. Te yaa suñu borom bu maanaam bu lay teg ay nattu nga di ko nangu, day xam ne yow mi jaamam nga. Te àdduna bu Yàlla defa day mel ne ku yàq. Waaw, fi mu ne nii na booy bi na jël rek yóbbu foofu boppam te wax keru ci Yàlla suñu borom, xam ne kenn daanu ko, Yàlla képp ko daan. Bu mu bàyyi kenn, bu mu daw kenn. Sénégal ñoo tàmm saa mbër daan nañ wutal ay noon, wutal la ay ennemi, naan la moytul diw, bokk na si ñu la daan, bàyyil diw. Loolu c'est honteux, loolu c'est pas vrai, nañ bàyyi loolu. Yaa ngi dégg, Yàlla moo suñu borom moo doon may booy bi, mayu ko, moo ko xañ ci deux combats yi mu tëglee deux défaites. Incha Allah rabbi Yàlla na fi yem. Waaye Talfa warutul daanu, déedéet, warutul daanu nag, Yàlla na fi yem. Waaw, te wax dëgg Yàlla am naa yéene ci moom lool sax. Du ma ab sëriñ, du ma am ñaankat, munuma xaw ma, mais daal am naa yéene boole ko ay kilifa daal. Waaw, ñu jàppale ko, dimbali ko te Yàlla tax daal, parce que nag man dama koy estimer. Waaw, bëgg naa daal, waaw, bëgg naa ko man personnellement abu bëgg naa ko jàppale daal. Man duma sëriñ nag, damay wax lu leer pour ñu dégg ko. Duma ab ñaankat dara, ab waxkat képp laa, ca laa yem. Mais Yàlla boole na ma jaxasoo ay kilifa yu mag, Yàlla dimbali ci wàllum kurus ak wàllum ñaan, ma jàpp ñu jàppale booy bi, yóbbu ko ci loolu, ñu xoolal ko yaramam bi, dimbali ko, dindil ko ko. Am na lu nekk ci yaram, am na ay gàllankoor yu ko dal ci làmb. Am na ay gàllankoor. Bayre bu amul kaaraange mooy waral lii lépp. Waaw, bayre bu amul kaaraange day indi jafe-jafe yi yëpp ilmo ci làmb.
Mu doon lu am solo diggante Talfa Pokola, nekkoon combat boo xamante ni combat bu neex la. Yaakaar naa démb comme ni ko gisee vite fait gaaw na, combat bu neex la ba Yàlla jël ndam may ko jox ko ki nga xamante ne mooy Pokola. Tamit nag Pokola daan na Talfa tamit, du nekkul ne nekkul loo xamante ni bon lu méchant.
Elmo, gars yi bari Gars yi doon jox ay favori ay Pokola, waaw, munul bëree Pokola, dañ koy duma daan Pokola.
Pokola daan na la, daan na ko ne.
Yow Pokola fi kër gi muy juddoo jigéen ñi dañuy bëre di. Daa illa Kumba Balde conseil Pokola combat bi yaayam. Billaahi, Kumba Balde moo ko conseillé combat bi de. Kumba Balde moo ne ko nii ngay bëree, nii ak nii ak nii. Li may wax kay télé ma tiim, du ma wax ci loom du dëgg. Bi muy ñëw Ama Baldé bootu ci ginnaawam démb, mu gestu xool xool léppam muy Pathé Balde.
Bu xoolee Demba Balde mu ndaw, Demba dina ko nii fii boo fi daanoo doo fi dugg. Ah kon lambu dafa am ñu ko moom de. Lambu el moo lambu Balde Balde ñoo moom lambu de. Lambu fa la cosaanoo de. Pël yi moom lambu de. Lambu ñi lambu ñetti xeet ñoo ko moom el moo pël yi ñoo ko moom ak séeréer si.
Njëkkal séeréer Abu.
Ak soose, waaw, séeréer si moom ñoo moom lamb.
Ñun ñoo moom làmb.
Ak pël yi ak séeréer, non, ñoo ñëpp dañ see juux si.
Babacar géwél bu la làqatu nga.
Waaw, ñoom ñëpp
Babacar Mbaye, Babacar géwél bu làqatu nga. Mbaye la sant.
ñoom géwél la. Ñoom nañ dem ñu teral leen.
Waaw.
Waaw, yaa ngi dégg, wax dëgg Yàlla lamb dafa am ay réalité. Lamb du wax ju bari. Du waaw, du bari bari ne xaala xaala rek. Waaw, wax rek dëgg la de, lu wax de ay réalité la de. Lamb dafa am lamb kot la te lamb linki la. Foofu laa yem.
Mais Zarko Gris Bordeaux démb. Abu démb tamit ah.
Waaw, Gris Bordeaux de na ubbi restaurant tuddee ko See Gris.
Waxoon nga ko démb de.
Mais Gris Bordeaux dafa war a ubbi restaurant. Gris mu ngi rusloo waa Fass. 2015 la daan ba léegi.
Ñu naan 11.
2015 contre Mohamed Ndao Tyson, 2015 la woon. 11 ans la daan, 11 ans amul ndam. Ñu ne yaay troisième tigre de Fass, ñu ngi lay nax. Ci mi jëlal yére bi nga dem ba kër Moustapha Gueye nga jébbal ko ko. Defet Gris démb bi dafa maa metti nag. Billaay wallaay, man defet Gris dafa maa metti. Non non teet teet teet, non, parce que lu problème bi mooy Gris Bordeaux bu dee day business, na xam ne day business quoi, bañ a sonal nit ñi.
Mais jàpp ko rek mu tëdd.
Mooy Gris daal sonatul ci làmb. Gris ba est-ce que làmb def na ci taw? Est-ce que def na ci taw? Waaw, la bu dee moom day business. Gris Bordeaux na xam ne moom day business. Mu ne man damay business. Man supporter Gris Bordeaux la loon, billaay, man la supporter Fass. Gris Bordeaux contre Bombardier moom laa supporter. Gris Bordeaux Baboy moom laa supporter. Bi muy def nii sol ma laa fa moom laa doon supporter. Man jamono ji may bëre su ma damay daw def nii Gris Bordeaux def sant sama tànk yi def nii ci kaw, defaat nii ci kaw. Am naa ci loolu, am naa ci ay photo. Boobu jàmbaar la woon, mu nekk der, nekk koo xamante ne dafa am lu fi mu teewoon bëtam ci làmb. Yaa ngi comprendre? Gris Bordeaux xam naa fi mu ne nii doyal na xaalis, bari leen na ko car macha Allah, Yàlla yokk, Yàlla ko may ko fan bu gudd ak wér. Ñaari na ko def na dem ubbi internal di jàngale, ku am ku mokk Alxuraan la. Wala muy Gris moom benn affaire moo ci mën a ne, mu jël fausse may ko 5 tonnes.
C'est que doon démb xaaju na de.
Barke Sëñ Tuubaa, ah buñ demul tey 5 tonnes, Gris Bordeaux na jël cinq fausse may ko 5 tonnes. Ah waaw, wala ma ubbi ko restaurant tuddee ko See Gris, ñoom ñu fay jaay ay ceeb ak i mbaxal ay yooyu.
Mais yaakaaroo mu ñëw mayaat xale yi sens, parce que tamit Zarko la njëkk a may sens, yaakaar naa si xale yi.
Bu Gris el moo gi bàyyil Gris Bordeaux mii. Gris Bordeaux
Mais Sa Thiès sens, fekkee Sa Thiès Eumeu Sène Modou Lo jëlu ko na may Sa Thiès sens.
ñoom indiwul dara ci làmb ci.
Mais Gris Bordeaux Sa Thiès combat la.
Képp la ci indi ngemb lu mbax képp la indi ci làmb.
Ak leket gi.
Gris Bordeaux daal ndeysaan, Bordeaux àdduna li la nag, li may àdduna de. Ndeysaan, man dama ko sonal, dama koy tooñ nag, parce que nag sama kal la moom, séeréer la, man pël la, ñoom suñuy kal lañu, dañuy kalante pour gars yi xam ne démb am na naa sonal Gris Bordeaux sama kal la.
Mais dem Maodo Abou dem Maodo.
Koo koy mbër ma na ko gars yi jël, ko koy mbër mi ku ko ci jël mu duma la.
Kii de.
Kooku mooy troisième tigre de Fass. Maodo Gris 2 Serigne Ndiaye barke Seydina ñoo ñooy Fass.
Da ngaa fàtte kenn ki.
Kan si?
Kenn ki.
Lagros.
Waaw.
Ñoo ñëpp ay businessman lañu. Ñoo ñëpp dañoo ñëw pour business yi.
Lac Rose.
Lamba dañuy business yi, lamba neex ñu ñëwaat. Ñoo ñëpp lamba fàtte nañ ba bi ma de gëm-gëm lamba gëmuñu ko. Lu ci lañu soo gëm-gëm lu lamb. Li gëm-gëm lu la rek ki gëm booba Gris 2 dafa xam ne far force de roi des arènes ci lamb. Te ala kulli haali Gris 2 ponk li ngay dégg fii yëpp ko ci jël danga ko ragal.
Abu mbaa du màgget gëj na bëri de.
Pourtant mu ngi bëri nag, mais ñemewuñu ko, dafa gaa yi jël.
Kañ la gëj a bëri bëri ko yàgg.
Koyen si na jël Gris 2. Ah mu def mu na ko jël. Na jël Maodo. Maodo mi ci ruq bi nañ ko jël. Fooluwut ñoo ñooy mbëri. Serigne Ndiaye mook Doudou Sané, gis nga combat boobu noonu, ku ci daan ku la neex laaj ko ci làmb. Gris Bordeaux mu ngi noonu daal, moom daal Gris Bordeaux daal mu ngi noonu. Gris daal moom na bàyyi balaa keneen di ñaaw, na terminé.
En beauté.
Waaw, loolu ñu koy wax français.
Mu terminer carrière en beauté.
Waaw, na terminé carrière en beauté.
Waaw.
Man loolu laa bëgg, parce que am na da ngay gàcce say supporters sonal seen nit. Imagine démb amateur yi jógee Fass Medina, Fass dafa bokk ci am, Fass dañu bëgg làmb depuis jamono El Hadji Dambay. Dañuy ñëw jënd ay billets 100 000 démb bii daay saan Gris Bordeaux. Man gis naa démb ñett ñoo xamante ne nii États-Unis lañ jógee, Gris Bordeaux mooy seen mbër.
Dagg ay billets yu cher. Ñooñu moo tax sa bi ma gën a xas Gris Bordeaux.
Mais démb dénk nañ ki nga xam mooy micro, mooy Tafa Gueye, nee na tigre de Fass ku ñu ko xasee tuddee, même bu Gris Bordeaux bàyyi woon tamit, le troisième tigre de Fass lañ koy woowee, comme moom lañ koy woowee deuxième tigre de Fass, pourtant moom du premier.
Tafa Gueye daa bëgg Gris Bordeaux rek. Waaw, loolu képp la. Gris Bordeaux na yóbbu yére bi. Nañu jox 5 tonnes. Wala ñu waaw kay nag ko kenn mbëru Ndakaaru.
Mais Abou, Zarko bu daan Gris Bordeaux, lan la mën a may Zarko?
Zarko Eumeu Sène combat la. Balla Gaye Siteu, ku ci daan ak Zarko da ngeen di bëre. Loolu far force la. Zarko Alioune Seye 2 combat la. Billaay bu ko neexee moom Modou combat la. Waaw, revanche mook Sakis leer na wala leerut? Bu doon may Eumeu Sène, damay jël avance Zarko, avance Alioune Seye 2, jël ñaari avance. Waaw, sabaru bukki la. Bu golo ñëwee fadal, bu gën a ñëwee fadal. Yaa ngi comprendre? Siteu Balla Gaye, ku daan ak ku daanu, Zarko bu ko neexee mu bëre ak yow. Ada Fass Lac de Guiers, ku daan Zarko ngi toog di la xaar. Comme daan na Ada Fass, moo Lac de Guiers ñooy bëre ji. Soo neexee Modou Lo la mooy cogal guyam, boo neexee may ko sens, kenn mënu ci dara. Waaw, Zarko agsi na, Elmo agsi na ci gars yi, agsi na, bokk na ci gars yi ak a dofe parce que Sëñ Tuubaa mbaru Saa Tuubaa mi wérudul wérut, dafa dof lool. Ay Zarko dof, Zarko démb ci lamb ji, Zarko ay Dakar lu ne lay màcc. Man Zarko mii natt bi ñu Yàlla su mu teg la.
Mais bu bëree rek làmb day neex Zarko.
Bi laaj may abi combat am, ñun ñëpp am coono démb, ñun ñëpp la tur sow Waaw, ay Zarko amal ka ñu àq Zarko, mais nag baal nañ ko, ndeysaan, nit ku baax la, taalibe Serigne Saliou la, te xol bi dafa rafet.
Mbamba.
Xam nga fan yii passé dañ ko teg ay tuuma yu metti ñu yëpp nag, Sénégal yëpp. Xam nga tey ni di doomu jàmbur ko accusé lu amut, gisoo fu Zarko yore fetal, gisoo fu Zarko yore yat. Tey mu bëri waale loolu, Zarko billaay bëri waale na pression, mais góor la, góor gu dëgër la. Góor boo dëgëree doo ko wane. Tey tuuma boobu dafa rëy. Xam nga tey ku toll sa dëkkandoo ma la ko jiiñ. Xam nga yéen a bokk dëkk, mu dëkk Grand Yoff, mais Grand Yoff duñu ay bandi na gars yi bàyyi xel ci loolu. Nañuy bàyyi tuumaal doomu aadama yi. El moo def ta ñaateef fépp la màkk sax am na ay defkatu ñaateef, ay nit ay ujaaj demuñu fi màkk, ay nit sàcc leen. Ah kon ñu loolu buñ ko askanee benn famille, xam nga bu ko téye benn dëkk naa leen waaw dëkk bi ay sàcc la ñoo et cetera, di leen xam nga di leen accuser loo xamante ne c'est pas normal ci làmb. Yaa ngi comprendre? Parce que man bugguma loolu. Li dal ñoom, li dal Grand Yoff moo dal jàmm gën ci làmb. Léegi xoolal barki démb la ñu force de l'ordre bi, yaa ngi comprendre, dañoo cité ay mbër ne ñooñu ay bandi lañu, ay bandi la ñuy àndal, dañu ne na sécurité bi fee ci waa Kër Zarko, Talfa, Pokola, parce que ay bandi lañu. Yaa ngi comprendre? Waaw, loolu la ñuy wax tout le temps. Loolu c'est pas normal. Waaw, c'est pas normal, wax dëgg Yàlla man d'accord ma loolu quoi. Te ay njaboot lañ ci réew mi lañ bokk, nañ bàyyi di accès ay zone yooyu noonu ay bandi lañu, duñu ay bandi. Waaw, ay doomi réew mi lañ te ci réew mi lañ dëkk.
Ñu tëjee si li nga xamante ni moom mooy face to face yi amoon si stade ba. Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Franc. Démb neex na. Tey jii combat face to face bi bu ñu yaakaaroon moom mooy gën a neex que Balla Gaye Siteu, mais Ama Pokola dañoo ñëw toj stade bi xar ko ñaar. Ama ak Franc.
Waaw, Ama Franc nag ama ay xale lañu. Fougue de jeunesse day ñëw, doole ñëw, ku ne da ngaa voyagé. Franc dem na France, Ama dem France, ku ne liggéey doole ji mu sëkk ñëw. Ku ne nga xool sa bopp nat sa dayoo. Mais Ama démb li mu def jaay na làmb ji. Waaw, démb làmb ji tàkk na de jëppët. Elmo Franc xam fa mu jëg pëlu Fuladu bi double nationalité mii lañ ci piika paako, xam fu ñu mujj ñoom ñaar de. Mais Franc am na client de, am na client. Mbo suusaañ laa mataa ko. Franc am na client bu am na client bu mu lëkkale fenn ci àddunaam, am na client bu mag a mag ci làmb, wax dëgg Yàlla moom Franc. Ama tamit am na client, am na koo xam ne moo tëj ñëpp ci làmb, muy ki nga xamante ne mooy Franc, parce que Franc moo tëj ñëpp ci làmb def mun naa ne jamono bu ñu xam les meilleurs lutteurs lutte Sénégal, Franc la daanoogul ba léegi.